Dañ des a déglu émission bi, ndax soo suivre émission bi, man dama ci gisul dara loo xam ne jar na tey coow am ci. Ndax liñ ko njëkk a laaj mooy loo xam ci poste secrétaire national bi. Mu ne poste bi de Aminata moo ko yor, te effectivement am na droit wax ko, ndax ku ne xam ne gannaaw bu ñu dem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng génne àdduna, su nekkul premier bi bokk na ci njëkk a wax ne intérim bi Aminata Mbengue Ndiaye moo ko war a assuré. Te ñàkkut am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci gannaawam doon bëggoon a indi leneen la ci def ci xelam, waaye Yàlla may na ko mu am dal ak respecter les disciplines du parti. Mu ne ki nga xam ne moo fi nekkoon comme adjoint titulaire bi fi nekkoon moo war a ñëw. Defe naa bokk ñu njëkk a wax loolu. Kon bu toogee en un moment bien déterminé, mu dellaat ci presse bi, ñi laaj ko na ko loo xam ci poste secrétaire national bi, mu ne nag poste secrétaire national war nañ ci xalaat, ndax intérim maanaam ndëgg ndénkaane dafa am fu mu rayam. Man dama jàpp ne loolu amul lu ñaaw, ndax tey Aminata moo yor secrétaire national du parti, mais bu ñu la laajee looy wax, mu assuré intérim bi. Donc mu assuré intérim boobu dafa war a jeex. Kon nañ wax ci problème mu parti poste secrétaire national bi. Ëllëg bu ci keneen toogee, ka ca toog du ñu wax dafa assuré, mais moo ci toog de manière officielle. Kon je pense que li mu wax foofu du loo xam ne lu garaaw la. Donc su waxee yoo xam ne waxi kilifa la, nañ ko jox intérim mu assuré ko. Toog ba mu yàgg mu ne nañ xool poste bi, poste secrétaire bi, ñu xool kan lañ ko nan lañ ko renouveler ba nga xam ne ki fay toog dafa toog de manière légitime. Beneen ba mu ne ñu ne ko est-ce que intéressé wu nga? Mu ne suñu ma ko joxee de, su ma doyee ni ñu intéressé naa ko jël. Waaye mu amul koo xam ne tey yaa ngi politique amoo ambition. Man mii di wax ak yow tey, su ma joxoon poste secrétaire national ma jël ko, mais il a dit poliment suñ ma ko joxee, bu nekkee nit ñi doy nañu ma, suñ ma ko joxee ma jël ko. Kon je pense que soo xoolee suñ ma ko joxee ma jël ko ak nañ xoolaat intérim bi, gis mu ci loo xam lu garaaw la. Mais nit ñi nag quelquefois, Wolof Njaay dafa wax mu ne ku nar a bañ soo sangoo sax ci pegg mu ne yaa ngi maa puusaral. Waaye gisuma ci loo xam ne jar na yenn bugg yenn coow yi. Ñenn ñi nag jël nañu wax jooju investi ko d'une autre sens, naan dafay pousse Aminata, dafa soxla léeg-léeg léeg-léeg léeg-léeg. Te sincèrement parler, man gisuma benn jafe-jafe boo xam ne wala benn problème boo xam ne le ministre Serigne Mbaye Thiam am na ko Aminata Mbengue. Mosu ko wax ma dégg ko, mos de feeñ ci ay doxalin. Def naa ne section yi fi ne yëpp amu ci kenn koo xam ne mos nga dégg loolu. Kon amuñu benn problème.
Lan ngay tontu ñi wax ne ministre Serigne Mbaye Thiam amul base politique?
Waaw, je pense que loolu tey yéen a ngi fii à Nioro, il y a tout un monde derrière moi, ay responsable de section la, ñu ngi nii taxaw. Te mënuma comprendre wala sax c'est contradictoire nga ne amul base, alors que soo demee tey fi mu dëkk, section bu moo ko yor. Nga ñëw dans l'arrondissement de Wack Ngouna, mu nekk secrétaire général bu coordination ba. Soo ñëwee Nioro département, mu nekk secrétaire national, secrétaire de l'union départementale. Kooku defe naa ne bu ñu ne amul base, en même temps mu nekk chargé des élections, bu ñu amul base, loolu c'est contradictoire. Kon defe naa ne le ministre am na ñaari mbir: am na base, am na charisme, mais c'est un homme d'état pur. C'est un homme d'état pur parce que je pense que le président Macky Sall tamit nag nit la. Su jëlee portefeuille ministère bu mel ni éducation, mu nekk le ministère des intellectuels, malgré les handicaps, malgré les défauts ak li ci xew yëpp, mu gérer ko ba tey enseignants yu bëri soo toogee ñoom wéet ñu la noo jàmbaar la. Mu jógee te ñu jox ko assainissement eau, mu def ci lam caa def. Kon je pense que kooku ku ne amul base, xañ na leneen nga bëgg a wax, waaye loolu moom doo ko waxee fii ci Nioro.
Kon yéen bu ñu leen déggee daal, ñi indi xaajaloo ak tisaaroo ci parti bi, yéen loolu nekkul seen xalaat, nekkul seen doxalin.
Loolu moom nekkul suñ xalaat, nekkul suñ doxalin, mosuñu koo wax, mosuñu ko ji.
Lan noonu?
Maanaam fexe da indi benn divergence ci biir parti bi, ñii aw fële, ñii aw fële. Li mos a gëm ak li mos a wax mooy Ousmane Tanor Dieng moo fi ne, mu jógee fi mu ne Aminata moo fi ne, parce que parti socialiste fu mu toll léegi soxlawut ay morcellement. Li ñu soxla mooy ànd ci loolu, ci la ñuy oote, ñëpp nekk benn, bokk ndey bokk bay. Defe naa bu ñu ko jëmee, ku ne xam ne la parti socialiste parti la boo xam ne am naa yaakaar ne su loolu su amee, li ñu bëggee dañ ko am, te am naa yaakaar ne mooy am na, incha Allah.